Dof, dangay dof doflu. Tey laa day gëj a tontu yow Choco. Damaa bëgg nga katt sa ndey, ñëw rit sa tuunu jigéen boobu te ñëw toog. Gars yi, tappatale laay bi te partagé ko, partagé leen ma ko. Choco mu ñëw. Man duma Maam Ndiaye Savon, duma la jël sama laay, damay toog sama laay bi di dëbb sa caapa ndey ba mu nekk pëndëx. Du dangaa dof, sa data ndey bi laay dëbb ba mu nekk pëndëx, kattala ko ndayam sang, boole koog data ndeyu Ayda Mbuub, kattala ko ndayam sang, nga nekkaat nit. Bu dee sa xel bi dafa dem, dinaa ko indiwaat. Yow ndeyu Maam Ndiaye Savon moo gën sa ndey Choco. Sama ndey moo gën sa ndey. Xam nga lu tax? Parce que ñun sax am nañ lu ñuy rus. Ñaata fan yaa ngi ñuy saaga, maag Maam Ndiaye ñu toog ne patt, parce que lan? Suñu ndey yee ñu na ak suñu jëkkër yi. Yow nag amoo jabaru sénégalaise. Li la metti daa bëri, dangaa aigri, parce que rien que rek nga am jéeg bu lay toggal ceebu jën maafe. Keroog ba nga bëggee pane ni xaw ma lakk jën, yaa katt sa ndey taalal sa bopp, naan xool leen plaque xaw ma la courant moo koy taal. Yow yaa gën a wayadi, yaa gën a dof. Yow ñu nekk Sénégal sax la gën a jantal. Yow sa sarab nday Choco tekki woon lëfal ndayam. Sa ndey Rokhaya si bu jàngee tamit ba wàccee, tekkiwul data ndayam, ndax jur na ku wayadi, jur na ku yara dal. Sa ndaya yara dal ci boppam. Sa yaay audioom yaa ngi fii, sa numéro nday mi ngi fii, sa xaritu nday photom ngi fii, mu mel ni gaynde simb. Naa ko tapp ma pare, parce que comme yow doomu saram ndayam nga di saaga nit ñi, ñoom munuñu la arrêté. Dinaa katta ndayam posté te yónni naa nit nag sa kër nday dina photo sa yaay ma teg ko. Yow boo teraloon sa ndey dina jënd machine. Yow naar bi kattal sa ndey ca xaj. Yow boo teraloon sa ndey, yow dina jënd machine. Yow boo teraloon sa ndey dina jënd machine di ñaw. Choco, man damaa wax ak sa yaay ci yar ak teggin. Tëjal ma bunt bi. Damaa wax ak sa yaay ci yar ak teggin. Tëjal ma bunt bi. Sa lunette gisuma ko. Génn, jël nga ko, génnal. Génnal, tëjal ma. Ma wax ak ajaratu Choco, tëjal ma. Yow Choco no stress, sa ndey nee na, sa yaay ci boppam nee na bam lay fayal ngay ñëw, neewoon nañ ko doo ko jëriñ, te liñ ko wax dëgg la. Tey mi ngi nii. Choco, sa yaay ba ma ko woowee téléphone bi da doon def teet teet teet, mu ne damaa am problème mu téléphone. Ma ne ko Choco mi yor ñetti téléphone, xaw ma ñaari téléphone, xanaa war na laa mën may téléphone. Ngay duwul naan xaw ma la. Yow boo doon ko baax, xam nga dangaa ne Mame Ndiaye Savon daa luyeel yaayam. Mame Ndiaye Savon daa luyeel yaayam. Man dama luyeel sama yaay. Au moins ñun ay jigéen luyeel nañu suñu yaay di ko fay weer bu dee nii te cagatuwuñu. Waaye yow dangaa katt sa ndey, bàyyi sa ndey mu dëkk këru famille. Boo déplacé woo Espagne dem Sénégal, dangay jël ci appartement location, yaa téegal sa ndey. Yow kon yow ñoo la gën a nekk ay góor. Yow sa yaay bañ na ko ba heure boo ko woowee mu ne la dama doon julli, dama doon jàpp, dama doon seconde boo wootee dama doon jàpp, mel ni koo xam ne setul. Ñu ne suñu yaay doo woote ba ñu le dañ chaque instant nga woote ñu la dañ doon sangu. Yow sa yaay mujjee julli, sa yaay mujjee jàng. Sa yaay bu jàngee te jur doom bu tekkiwul saram ndayam ku mel ni yow, sa yaay jàngul dara. Kon ça veut dire que weenu doomee xaram la yow. Waaye nag la ma lay wax, xamoo sa baay. Choco no stress, sa ndey ka mu la ne mooy sa baay, ka nga xam ne dafa dee nga koy jooy ba tey, kooku du sa baay. Ndax dangaa juddu xamoo kuy sa baay, topp sa ndey, misère ko ci biir kër famille bi. Damaa wax ak sa yaay téléphone, misère ko ci biir kër famille bi. Choco no stress, nga topp sa yaay, kuy sa baay, kuy sa baay, ba mu dem ci grand place ba xool sa meilleur ami baay na la kii mooy sa baay, ndax xamul ku la jur. Nga yaakaar ne kookoy sa baay ba mu xëy dee. Moom ngay dem di wëri noonu noonu naan mooy sama baay, kooku du sa baay. Xam nga man sama baay Pacako, au moins xam naa kuy sama pap, amul problème. Maam Ndiaye xam na kuy baayam, même nga ne yaayam am na 60 000 doom, amul problème. Ku ci nekk xam nga kuy sa baay, waaye yow xamoo kuy sa baay ba tey danga koy jooy. Doomu saram ndayam bi, sa xarit boobu nga xam ne danga kaa posté keroog ne dafa dee, moment bi sa ndey nekkee si dëj bi, koñ bi góor yi nekk ci koñ bi, paa yi ñoo doon ñëw di katt sa ndey di ko jox jaxal. Sa ndey moo dajale jaxal boobu te paawu koñ beeg ko jox. Yow sa yaay di caga. Choco, sa yaay caga clandestin la buy mbubboo alxuraan, mais du nitu alxuraan. Tey lay teppi sa data nday yow Choco, tey lay katt sa ndey, tey lay ubbi sa lëfal nday Rokhaya si. Déggoo ma de. Tey lay xoolal, xam nga yow lii sa problème, duñ la tontu, nanguma la woon tontu sax parce que yow doo nit. Nee nga yow business yaa def laay bi business, mais man defuma ko business. Man dama lay tontu passé. Maam Ndiaye dalay tontu jaay géemam. Yow Oulita, yow Oulita ku ñàkk fayda nga. Oulita amoo fulla, amoo fayda.
Xam nga lu tax ma wax la ko? Ñi la wër ñooñu ñëpp tey, que ça soit Oulita rek laay topp, kenn bëggu la ci. Ndax ba muy metti, Mame Ndiaye Savon nga gis. Choco, maa ngi ñëw ci yow. Kattal sa ndey, nga jël ay punaise, jël ay matt, jël ay teeñ, jël ay mbóot, katt ko nday bu ko si data nday woo koy si sa nday ba nga juddoo, caapa ba nga juddoo, nga katt sa nday toog nag xaar ma te naan ndox mu sedd. Dama ñëw ci Oulita en tant que petite sœur. Woo naa la fu kenn nekkul. Tey ma woowaat la. Ba ma la njëkkee woo, dama la ne Oulita, nga ne ma ah, ma ne la jigéen nga, yaay nga, yaa ngi seetaan nag ñi ngi def nii Mame Ndiaye Savon ci sa tur yow, waaye préparé wul ndax Adamo ak Choco daajal sa baa nga toog nga ne duñ ma mës a daajal baa, Adamo daajal la baa. Woowaat naa la, ma ne la moytul Choco. Nga naan ah, sànq ba muy laaj di xas Maam Ndiaye, di saaga yaayu Maam Ndiaye, ba ma la wooy dangaa toog naan pourtant woo nañ ma, maa ngi koy woo, maa ngi ci live bi. Bëggoon naa nga dugg waaye duggoo. Oulita, damaa bëgg nga xam benn affaire. Gis nga àddina, benn fan bu la ko nit joxee nga lekk wala nga naan wala nga toog ci biir këram mu suturaal la sax, Yàlla suñu borom bind na tuyaaba boobu lu rëy. Défendre ma Maam Ndiaye, mais trop c'est trop. Oulita, yaay nga te Oulita ba nga ëmbee ba ni nga wasinee, xalaatal, jarul may répété, mais Oulita, xalaatal fan ak fan nga jaar. Oulita, fa xalaatal kan ak kan a nekkoon sa wet. Ñii di la commentéeral naan la ay Oulita la ñuy topp, nekkuñu fi woon de. Oulita, Maam Ndiaye tax ñu xam la. Booy laay ñii te ñiy yéeg sa laay di wax ak yow xamuñu la. Man j'ai pas froid aux yeux. Te gis nga Choco bu génnatee live tudd sama tur saaga ma, yow Oulita dinaa la teg. Am naa sa photo yaay, lijjantil ma nañ ma ko. Am naa sa photo pap, dinaa ko teg. Dinaa saaga sa ndey, dinaa xëy di saaga sa baay te duma tudd Choco. Yow laay saaga ba suba jant so pour wan la ne la comment ça fait bu ñuy saaga Mame Ndiaye Savon, yow di la tudd, yow ngay kontaan. Xam nga tey Choco photo bi mu posté si Mame Ndiaye Savon, man damaa yàgg ak wax ak Choco. Choco amul temps wu capturé. Choco du xam lu xew. Choco dañ koy wax. Gis nga photo boobu dañ ko koo jox. Yéen ñi ñëpp nag laa wax nag di jaay diw lëkkaloog Oulita, lëkkaloog Mame Ndiaye Savon asafula Choco di wax lu bon ci Mame Ndiaye Savon. Xanaa gisu leen boobu ba tey yéen a ngi wax moom mi ngi belli, yéen a ngi wax moom mi ngi jaay, yéen a ngi wax nit ñi ngi koy bëgg, yéen a ngi wax yaayam mi ngi koy ñaanal, yéen a ngi wax mi ngi avancé, yéen a ngi wax Kéba Seck way ko, yéen a ngi wax Kéba Seck ñëwal génn, ñëwal ñu génnee clip, yéen a ngi wax mi ngi def publicité, yéen a ngi wax Wally Ballago Seck way ko, rawatina ak Sidi Diop. Xanaa ko noppalu da noppalu dayul. Gis ngeen àddina, li ma wax Mame Ndiaye Savon yaa leen di wax, kenn mënul lekk wërsëgu kenn. Oulita, Yàlla bu nee suba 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 yaay nekk première dame du Sénégal, kenn mënu ci dara, ala kuuli ali. Yàlla bu nee suba yow la ñuy dégg yow sa tur, Mame Ndiaye du si mën dara. Waaye gis nga àddina boo ci nekkee da ngay gëm Yàlla, xam ne lii ndogalu Yàlla la. Mame Ndiaye mii Yàllaa ko ya, maanaam Yàllaa ko taal, damay nangu ndogalu Yàlla. Te man buñ ma déggee Yàlla ak Mame Ndiaye tax man am na ay famille. Lan moo tax kenn déggu leen ci réseaux sociaux? Lan moo tax Dior kese mooy wax? Waaw, Yàlla moo ko def. Gis ngeen àddina, Oulita jarul daw bay daanu. Gis nga Choco no stress bi nga topp bëggu la de. Xam nga lan moo tax ma ne la bëggu la? Déggoo li muy wax ci live am, nee na moom du tudd ko amul buzz. Yow tey dafa ñëw ci yow parce que gis na ne moment bi muy attaqué Mame Ndiaye, man faaleetuma ndayam. Léegi moom buzz moo koy dundal. Buzz bu koy dundal lenn la, xam nga mooy lan? Mooy mu attaqué Mame Ndiaye, yow mu mbubboo la, mais bëggu la. Oulita, delloo si sa xel, yaay nga. Ba nga ëmbee gisoo Choco, ba nga nekkee yow kese gisoo Choco, ba muy metti dëgg xamoo Choco. Baa ci Seydina Muhammad, Adamo nga njëkk a xam Choco, te Adamo tey njuuj njaaj na la bana la ba mu demee ba xam yaa ngi mbubboo Choco nag pour lan? Détruire Mame Ndiaye. Mame Ndiaye tant que Yàlla neewul lampam day fay, ala kuli aalu day tàq di belli. Te booy wax ànd ak Choco muy gën di triplé. Mame Ndiaye mi ngi dawal mais Choco dawalul. Xam nga Choco daa ñëw immigré, dëkku fi, bokkul ak man. Man dama fay juddoo. Pourtant dawal ak am teraanga ci Choco la gënoon jekka, mais amul dara lu dul xëy di wër xool yaay bu mu mën a kaa saaga.
La saaga sa doom pour TikTok mën ko fay. Yaa ngi def erreur boo xam ne Oulita, wax naa la ko benn, wax naa la ko ñaar, ñett bi dama la koy wax ci kaw. Yaa ngi def loo xam ne enregistré li nga tëye ko. Waxoon naa la ko keroog, Adamo def na la ko. Billaahi wallaahi, bés dina ñëw di nga jooy yow kese. Oulita, ba may xam Choco, xamoo Choco. Ba may wax ak Choco, waxoo Choco. Ba may miinanteeg Choco, miinante woo ak Choco. Gis nga ñii faruñu fenn, businessu TikTok la ñu xam. Fu ñu amee buzz la ñuy dem, fu leen TikTok mën a fayee la ñuy dem. Dama la koy wax, bu ma neexoon du ma génn sax di live, mais damaa xam ne woo naa la, toog nag ne tekk di la déglu. Mais comme defoo effet, yow tu préfères ñuy wax Mame Ndiaye lu bon, ay yaay baax la diw. Oulita, yow boo mënee diw wala nga jàng diw, Mame Ndiaye tax. Waaw, xam nga lu tax? Parce que tey oustaz day am ay taalibeem, te taalibe bu ci nekk li la oustaz bi jàngal ngay jàngal keneen. Mënoo jàngal nit loo xamul. Kon yow dangaa war a sant Mame Ndiaye Savon. Défendre ma Mame Ndiaye Savon, mais Mame Ndiaye Savon sa mag la, Mame Ndiaye Savon sa sœur la, ay mbokk ngeen. Choco bu demee bay toog naan sama kër, kër ñoom Oulita nga dëkk, waaw, kër ñoom Oulita nga luye, loolu du xas. Xam nga lu tax du xas Oulita? Ñoom dañ faa luye di leen fay weer bu dee hébergé woo. Xam nga boo demee, xam nga yow ndeysaan Oulita, yaa ngi def délit boo xam ne tu ne connais même pas les risques. Gis nga, un jour viendra di nga bëgg jigéen ñi défendre la, mais yow doo ko am.